Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, jaar leen. Xam naa tey dañuy ñëw rek ci ñi nga xam ne dañu bëgg xam seen étoile wala seen tabiay wala seen sarax. Mu nekk nag loo xam ne am na njariñ lool, comme ni ñu ko waxee waxtu nekk. Démb xëy na jot gi matewu ko woon, waaye tey incha Allah bu soobee Yàlla dañuy ñëw rek ci yenn tur yi jàppandi. Bu ko defee ñeneen ñu xaar ba subaati incha Allah bu soobee Yàlla borom bi. Bu ko defee ki ñu di njëkk a jël moo nekk, ndem soob na Yàlla, incha Allahu taala, Ibrahima Mbay. Bu ko defee Ibrahima Mbay, soo ko jëlee, tabia bi dafa nekk mayu. Mayu nag soo ko waxee moo nekk ndox. Moom Ibrahima Mbay mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci incha Allah. Bu ko defee nag étoile am bi nag dal di nekk mustari. Bu ko defee saraxam yi nag war a nekk soow ak suukar, maanaam day jaxase soow ak suukar njar ko di ko saraxe, loolu baax na. Muy saraxe suukar kese it aussi baax na. Kilo yi li mu gën a bari bari, maanaam suukar li mu gën a bari rek gën a baax ci moom. Bind alquranul karim it, wa samaa'i zaatil buruj, baax na ci moom incha Allahu taala. 14 yoon la koy bind di ko sangoo 7 fan. Loolu baax na, mu bàyyi ko xel incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, te góorgóorlu ci. Bu ko defee étoile boobu nag di mustari, mu xam ne dimanche bëccëg gi dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine te mooy lundi dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si 17, déedéet, 4 heures lay dellu si, 4 heures mooy 16 heures. Talaata, mardi dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Jeudi mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi moo ngi dellu si, moo ngi génn incha Allah bu soobee Yàlla. Vendredi moo ngi génn incha Allah bu soobee Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Étoile am boobu nga xam ne moom mooy mustari dafay génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Bu ko defee samedi day génn incha Allah 8 heures, bu demee dafay dellu si incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Loolu mu bàyyi ko xel. Tabian bi comme wax naa ko ne maa yu la, mu bàyyi ko xel. Étoile bi nekk mustari, wax nañu heure yeeg sarax yi. Bu ko defee ñu ñëw ci ki ci topp incha Allahu taala. Xam naa lu ma fàtte wax ci commencement bi mooy am na ku doon laaj lu mel ni xawma juróom-ñaari turu jinne yooyu ak yooyu. Dinaa wax rek tur yi nu mu tudd incha Allah bu soobee Yàlla, ci bu vidéo bi di jeex nga bàyyi ko xel, dinaa wax tur yi incha Allahu taala. Bu ko defee kon dañoo ñëw ci saalixu. Saalixu, ndem soob na Yàlla. Saalixu nag boo xoolee moom tabian bi mu amee dafa nekk hawaayu, hawaayu ngelaw la, waaye étoile bi di zuxratu. Moom nag fu mu fekk, maanaam béréb bu mu nekk, gone yi dañuy am ci moom cofeel. Loolu mu bàyyi ko xel. Waaye nag nu muy gën a terale gone rek, maanaam mbiram di gën a baax. Moom saalixu mi mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag moom na fonk saraxe tàndarma lool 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 sax. Loolu baax na ci moom. Na fonk saraxe tàndarma, na fonk saraxe kaala wala mbaxana, loolu baax na. Na fonk it saraxe ay dàll, loolu baax na. Bu ko defee incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, yi ma wax yépp nag lu bu dee bu bees moo gën. Étoile bi ne zoxratu la, kon na fonk bind suratu Mulk, mooy tabaaraka alladi bi yadihil mulk ba saar wi jeex. Waaye bu ko dee bind nag, aaya bu mu jot def ci dugal waradallahu alladina kafaru, ñetti yoon lay bind saar wi. Bu ko defee mu du ko sangoo incha Allahu taala 13 fan, 13 fan. Waaye mu bàyyi xel ne étoile am boobu nga xam ne nee nañ mooy zoxratu, dimanche dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Altine day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, midi, bu demee day dellu si Wala midi benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si incha Allah 4 heures. Àllarba nag moom mu xam ne day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn incha Allahu taala 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures, te mooy 2 heures. Ñu baamu ko vendredi incha Allah, comme ni ma ko waxee, 11 heures lay génn, wala boog 7 heures lay génn. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon Saalihu, mbir maa ngoog, mu bàyyi ci xel incha Allah. Boo jugee ci Saalihu, yaa ngi ciy teg Aysatu. Bu ko defee Aysatu moom nag mu bàyyi ko xel incha Allah. Xam naa cosaanu tur ba Aïcha la. Kon bu ko defee nag Aïchatu boobu moom dafay nekk incha Allah, ndem soob na Yàlla, ndox, waaye nag nekk dernière position ci ñi seen tabixa nekk ndox. Waaye nag moom mën na am ay jafe-jafe yu bari ci dund lool sax, mu bàyyi ko xel. Mën na egg sax ba ci wàllu néegu sëy, ñu boole ko koo xam ne sax moom daal amul ci moom cofeel, maanaam bëgg ko. Waaye ala kulli haal, yoolu yëpp daal na góorgóorlu rek ci saraxe jën, wala muy saraxe lu mel ni ndox. Ndox loolu baax na lool, wala lu mel ni xeetu boisson yi xew yëpp it mu ko di saraxe baax na. Waaye it mu di saraxe lépp luy xeetu fruit baax na, moo xam ay xeetu pomme ak yooyu yëpp daal baax na moom Aïcha. Bu ko defee nag moom daal lépp lu koy dimbali ci luy dindi cat ak kaaraange na ci góorgóorlu, ndax mel na ni loolu sonal na ko. Bu ko defee nag na góorgóorlu incha Allahu taala ci tabat yada 2000 yoon, 2000 yoon la koy bind, boole ko maanaam 10 puso yu bees ak ñeent, di ko sangoo incha Allahu taala ci 9 fan. Bu ko defee nag étoile am boobu nga xam ne mooy Mariix, te wax nañ tabian bi ndox la, dimanche incha Allahu taala day génn bu soobee Yàlla incha Allahu taala. Dimanche étoile am boobu di Mariix, niñ ko waxee, day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn comme waaye bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Àllarba nag boobu day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Bu ko defee moo xam ne ko noonu. Jeudi incha Allah 8 heures lay génn, 8 heures donc, bu demee mu ngi dellu si incha Allah 3 heures. Vendredi mu ngi génn, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Mu bàyyi ko xel incha Allahu taala bu baax a baax Aïcha. Xam naa kon dañuy ñëw ci Buso Taal. Buso Taal tabian bi mu am dafa nekk hawa yu ngelaw, waaye étoile bi zuxratu la moom Buso Taal. Bu ko defee nag moom feuille blanche la war di saraxe, wala lu mel ni mu jàpp picc, ñooñu di jaay picc yi, mu jënd ci daal di koy bàyyi mu naaw. Waaye nag su mënee jàng Yàlla tif balaa koy bàyyi mu naaw, di ko jàng juróom-ñaari yoon, tufli ko ci boppam picc mi, bàyyi ko mu naaw, loolu baax na lool ci moom incha Allahu taala. Moom nag mel na ni xëy na ay xeetu cat ak yooyu mën na ko sonal, waaye ku jafee jàpp mystiquement lay doon. Waaye sarax yi daal comme picc noonu moo koy waxee, bokk na ci feuille blanche it, bokk na ci perkaal it, bokk na ci li mu war a saraxe, tissu yu bees it bokk na ci lim saraxe, li mu war a saraxe, li ñuy tudde sump it xëy na dina ko xam, bokk na ci li mu war a saraxe su ci mënee góorgóorlu incha Allah, ndem soom na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon moom Boucher Tall mbir maa ngoog, mu bàyyi ko xel. Étoile bi hawa yu la, xaw ma tabixa bi hawa yu la, tabixa bi hawa yu la, étoile bi di zoxratu. Bu ko defee mu xam ne loolu ñu wax dégg na ko. Alquranul karim nag na jëfandikoo 1000, maanaam fatiha ba mu jeex 1000 yoon, mu bind ko noonu ma ko waxee, daal di koy sangoo ci 7 fan incha Allah. Dimanche étoile am boobu nag moom Boucher Tall mu ngi génn 8 heures, donc bu demee day dellu si 3 heures. Altine nag moom day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn incha Allahu taala 9 heures, bu demee day dellu si, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 4 heures. Àllarba day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom mooy jeudi, day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi 14 heures. Samedi nag moom day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la te mu góorgóorlu ci. Bu ko defee kon Mariama Ba ci la ñuy daanele. Mariama Ba, Mariama Ba nag xawaa yu la, maanaam déedéet, ma naan xawaa yu maa yu laa bëgg wax. Mariama Ba maa yu la, jégul dama xaw a kii tuuti. Mariama Ba maa yu la, maanaam Mariama Ba ndox la, Mariama Ba ndox la. Boo xoolee nag ci ñi nekk ndox moo ngi ci moom, nga xamee ko noonu juróomeelu position ci la nekk, mooy ñi nga xam ne seen tabax juróomeelu position la. Étoile am nag di ay alxames, te moom mooy Mustari, Mustari mooy Jupiter. Bu ko defee baax na ci moom bu mënee góorgóorlu incha Allahu taala bu baax ci wàllu sarax. Diwlin gi jigéen ñi toggee baax na, guro baax na, xorom baax na, xaal baax na ci moom, yëpp malim baax na ci sarax. Soow it baax na ci mu di ko saraxe, rawatina nag bu dee soow piir, bu ko mënee am baax na. Waaye ala kulli haalin moom baax na it ci moom mu bind Fatiha, Falaxi ak Naasi, bu ci nekk 100 yoon, su leen boolee mu nekk 200, mu di ko sangoo nag ci limu 9 fan. Bu ko defee nag incha Allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, étoile am boobu moom Mariam Ba dimanche midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine dafay génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Talaata day génn incha Allahu taala 1 heure. Àllarba nag moom mu ngi génn incha Allahu 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames nag 7 heures lay génn, bu demee incha Allah mu ngi dellu ci 2 heures. Vendredi nag moom day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu ci 18 heures. Samedi incha Allah 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Kon ñu yamandi foofu ba beneen yoon incha Allah bu soobee Yàlla. Li ma fàtte woon mooy kooku juróom-ñaari turu jinne yooyu noonu mu doon wax. Xam nga yooyu sax moom ànd naag ay rawxaya ilu, Jibril, samsaya ilu, mika ilu, sarfaya ilu, ak anaya ilu, kasfaya ilu. Waaye yooyu moom ay tur yoo xam ne xëy na ay rawxaan la. Waaye moom daal comme li mu laaj rek lu spécial mooy muzhab ak murra ak ahmar, burxaan, samharus, abyad, maymun. Loolu boo xoolee juróom-ñaari xeetu turu jinne yooyu mu nekk yoo xam ne bari na lu ci ñenn ñi di def, ndax mel na ni sax léeg-léeg mu ànd ak yeneen juróom-ñaari rawxaan ak sax yeneen juróom-ñaari xuddaam ci yenn liggéey bi ak juróom-ñaari turu nuñ koy wax sax juróom-ñaari aya fatiha yi. Léeg-léeg gaa yi di ko tarbiyawu tur yooyu noonu ngir mën a jot ci jinne yooyu. Léeg-léeg ñu ciy fitnaal ay nit, léeg-léeg tamit ñu ciy def yeneen i def daal yi baax yi bon. Waaye ala kulli haalin daal tur yaa ngi noonu: muzhab la, murra, ahmar, burxaan, samharus, abyad, maymun, juróom-ñaar yooyu noonu la. Teewul nag am na yeneen turu jinne yoo xamante ni am na ay faykayus ak haykayus ak taykayus ak aykayus. Yooyu ay xeetu turu jinne la yoo xam ne daanaka daal boo amut xam-xam dëgg-dëgg boo mën a aare sa bopp, jarul nga ciy xuus, parce que loolu mën na la dofloo, mën na yàq sa àdduna. Loolu maa ngi la koy dénk bu baax a baax. Waaye juróom-ñaar yi nga jotoon a laaj moom mooy yooyu ma njëkk a lim. Jinne nag mbiram dafa danger, danger gu jéggi dayo sax. Nit ñi dañ yaakaar ne dafa bari njariñ, xëy na ànd naa ki njariñ, waaye daal danger yi bari na lool lool ci koo xam ne xam-xamam matut. Kon na nga teey bu baax a baax ci mbirum jinne moom. Kon ñu yemandi foofu incha Allah. Wasalaamullahi aleykum wa alayna wa ala ali Yaqub.